Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi docteur Ahmad Lo di leeral li dox ci diggante wali yi ak yonent yi nga xamante ni ñoom dañ koy feeñal. Wali yi mooy mbir yi nga xamante dañ koy feeñal, nga xamante ni day jommalaate, nga xamante ni lu kenn xamul woon la, lu kenn baaxul woon doon ko doon gis. Léegi nag dawaawit boobu noonu ci loolu la nekk pour leeral ko. Lu am solo la parce que sénégalais yu bari ci lii lañ leen réeralee. Moom mooy que ne gis nit def benn mbir boo xamante ni daanoo ko xam, mu jommal la, nga topp nit kooku noonu. Yooyu nag dafa laaj nit ki am ci xam-xam. Moo tax ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi. Bi mooy deuxième partie bi. Barakallahu fikum.
Mu teg ca ne ko Yàlla mooy kii jële jant bi penku mu jëm soow, kon fati biha min al maghrib, jële ko soow yow mu jëm penku. Foofu la ca tegu mooy fa buhita alladi kafar, mu jaaxle. Foofu nag jaaxle ko doy waar la. Lu tax moom ci boppam néewut man maa koy def? Ko question bu am solo la. Maanaam Ibrahima bi mu ne ko Yàlla mooy jële jant bi ci penku mu jëm soow, jële ko soow. Waaye jooju mënoon na ko ne man maa koy jële penku mu jëm soow, waxal sa Yàlla ji mu jële ko soow mu jëm penku. Waaye naka mu wax loolu, fa buhita alladi kafar. Ndax xam ngeen lu tax? Mooy waa ji dofut, am xel la yor. Te jataay bi mbooloo mu bari ñoo ko fekkee di seetaan. Xam nañ ne su waxoon ne man maa koy jële penku mu jëm soow, ña fa teew ñépp danañ xam ne li muy wax lépp dara du ci dëgg. Ndax am na ci ñu ko mag fuuf te xam ne ni jant bi foofa la doon jóge avant muy juddu. Moom mii di wax loolu, xam nañ ne ba mu juddoogut fekkoon ne jant bi foofa lay jóge. Kon su ne man maa ko fa jële, lam doon wax lépp faf day ànd maa benn yoon ñu weddi ko. Moo tax fa buhita alladi kafar. Kon kéemaanu yonent bi tax ñi gëm ne ab yonent la, faw mu doon loo xam ne dafa xotti baax. Du fekk li Yàlla tëroon mu tëdde noonu, mu ñëw ne loola rek mooy sama kéemaan, mu daal di jeex. Kooku mooy ñaareelu charte bi. Ñetteel bi, an yastashhida biha mudda'i risala ala Allahi azza wa jal fa taqaa aqiba da'waahu. Mooy moom mi woote ab yonent, su ne nangam mooy sama kéemaan, nangam mooy sama kéemaan, mooy dana am loola daal di am fi saas. Su ne woon sama kéemaan mooy ndox mi soppiku ak diw, ndox ma day soppiku diw ci saas. Su ne woon sama kéemaan mooy suuf si day yëngu, su ma ne koo yëngul, su ko waxee yëngul day daal di war a yëngu. Su fekkee borom bi tabaraka wa taala def na loola ca saasa, dañuy xam ne kon kooku li muy wax mënees na koo dégg. Ñeenteelu charte bi, an taqaa ala wifqi da'wa al mutaxaddi biha al mustashhid bi kawniha mujizatan lahu. Mooy su ne nangam mooy sama kéemaan, loola su ñëwee dëgëral lim doon wax. Waaye su ko waxoon ba noppi loola ñëw weddi lim doon wax kat, kon mbir ma day yàqu. Su ne moon sama kéemaan mooy mala bi wax, mala bi wax, ngeen dégg ko muy wax, daal ne mala bi waxal, mala ba wax ne ko li ngay woote du dëgg, kooku kéemaan nga yàqu na. Kon lam doon dëgërale bu dikkee dafa war a dëppoo ak lam doon woote. Waaye su dikkoon nekk kéemaan goo xam ne kat Yàlla dong nga ko man, waaye bi mu dikkee dafa màbb lam doon woote, kon su boobaa kenn du ko gëm. Kon su waxloo mala, mala ba wax ne ko li ngay woote du dëgg, waxoo dëgg, su boobaa lam doon woote yàqu na. Juróomeelu charte bi ci mujizaat yonent yi mooy la muy indi mu doon kéemaanam bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, keneen du mën a indi kéemaan bu koy faagaagal, maanaam keneen mënu koo yàq. Maanaam kéemaanu Yàlla bu mu dëggal ne ab yonentam, kenn mënta indi geneen kéemaan bu ko not. Boo xoolee diggante Muusa alayhi salaam ak Firawna la fa xewoon ci jabar ya bañ àndandoo ñoom ñëpp def liñ mën, borom bi tabaraka wa taala jox Muusa mujiza muy aw yat. Bi yat wa dikkee lañ defoon ci njabar lépp dafa ñëw daal di koy wann mu jeex tàkk, mu delluwaat doonaat aw yat.
Waaye kat su fekkoon ne li jabar ya def ñoo not yat wa, kon ab yonent du nekk foofa. Juróom benneelu sart bi tam doon bu am importance moo di jamono jooji waa ji wax ne kéemaan la am buy wone ne yonent la, na fekk mu doon jamono joo xam ne ay yonent def caa mën a ñëw. Waaye kat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku andi woon kéemaan yi ci àdduna yépp jommale ko nit ñi, ñu ne ko loo jublu ci lii, mu ne dama bëgg ngeen gëm ne yonent laa, kenn du ko gëm. Lu tax? Jamono yonent paase na, wooteel leneen, waaye loola moom wéy. Kon mu am ci jamono joo xam ne manees naa doon ab yonent, loolu lu am solo la. Amma nag tàqale diggante karaama, muy yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko terale nitam ñu baax ñi, muy wàlliyoom yi. Wàlli yi su ma ko waxee, li ma ci jublu mooy ni ko alquran définir: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ragal Yàlla, ñaar yooyu fuñ daje rek kooku wàlliyu la. Maanaam al iman plus taqwa, kooku égal wàlliyu. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala. Su iman ñëwee, taqwa tegu ci loola lam, kooku wàlliyu la. Kon su ma nee wàlliyu, bu xel dem ci leneen lu dul ku dajale iman ak taqwa. Kon li tàqale diggante mu'jiza, muy li Yàlla dëgërale yonentam yi, ak lim dëgërale wàlliyoom yi, wala lim dëgërale ñeneen ñi, ñeneen sax dëgërale wu leen ko, maanaam ñi nga xam ne ay xarbaax lañ yor yoo xam ne dañ ciy jommal nit ñi ngir jariñoo ko yeneen, moo di karaama ci boppam, muy li Yàlla terale wàlliyoom, bokk na ci ay sartam wala foo fekk loola borom day bëgg mu nëbbu, bëggul mu feeñ, day def kem kàttanam ngir bañ koo feeñal ci kanam nit ñi. Ñi nga xam ne nag ay caaxaan lañ yor, dañ ko bëgg a feeñal ñoom fuñ toll. Ba tey buñ delsee ci diggante karaama ak mu'jiza, dañuy gisaat loolu, ànd ak ne lii ma wax léegi danañ ko leeral ci kanam bu baax a baax. Moo di mu'jiza bi yonent moom it dafa bëgg, dafa war a feeñ, parce que ci feeñ gi nit ñi dañ koo war a gëm. Boroom karaama nag nekkul di woote loo xam ne day wax kaay leen gëm ma. Bu dee ci sharia la nekk, sharia boobu moom sax na ba noppi, am nay dalilam ak yeey woo nit ñi ñu war ko gëm yépp nga ca. Kon moom leneen lu muy woote nit ñi pour ñu gëm sharia boobu, loolu amul. Moo tax moom da ko war a nëbbu, ànd ak ne ab yonent da ko war a feeñal. Kooku mooy li tàqale diggante karaama ak li nga xam ne mooy mu'jiza. Ànd ak suñ xoolee charte yi passé yépp ci wàllu mu'jiza, muy li ñu dëgërale yonent, dañuy gis ne condition yooyu yépp day tàqale diggante karaama ak yonent ak mu'jiza. Am naa diggante kon nag ñi nga xam ne dañuy jommale noonu rek ak ñi nga xam ne dañoo am karaama. Jommalekat yi buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne seytaane yi la ñuy jàppalenteel ak jinne yeeg doon ay njabarkat, doon ay xarga fuufakat. Ñooñu mën nañoo wane yu kéemaane, léeg-léeg ñu wane yu kéemaane, waaye nag faaw nga séparé seen diggante ak koo xam ne wàllu yu la wu Yàlla teral ci ay teraangaam. Kon tomb ba ci njëkk mooy xool kii feeñal xarbaax yi fan la ak topp yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam toll, ndax pas-pasam ak sunnaam ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax wér na wala wérut. Su fekkee wér na, ñu jàpp ne kon kooku li muy wax dëgg la. Waaye kat suñ gisoon doomu aadama joo xam ne day naaw ci jaww ji, di waaxo ci kaw ndox mi, di dox, te gisuñu ko muy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci léppam, kooku duñ gëm mukk ne nit ku baax la, ku Yàlla di terale dara, waaye dañuy jàpp ne kuñ istidraaj la, mooy ku Yàlla di jey, ku Yàlla di jey ba mu jeyu mu xëy benn yoon alak ko. Ndax kéemaan yooyu di jommale ak xarbaax yi, boo xoolee yemul rek ci nit ñu baax ñi, ñu bon ñi booy xool ñoo ko gën a bari le. Da ngay gis yéefar yeeg yahood yeeg nasaraan yi sax yu mel noonu dañ koo yor di won nit ñi ñu kéemaane, ñu di ci teg seeni bët, waaye loolu tax kenn tudde ko karaama, ndax karaama ci loxol nit ku baax rek lay jaar.
Kon saa boo fekkee nit koo xam ne ku juyoog sharia la ci pas-pasam ak i jaamu yàllaam, laxasoog ay biddaa ci léppam, lépp loo gis muy daw ci ay loxoom ci lu kéemaane, xamal ne loolu istidraaj la, maanaam ku Yàlla jey la, waaye du kum teral. Ndax kat Yàlla ñem jey muy ñoo xam ne dañoo alku réer, da leen di booleeg ay seytaane yoo xam ne ñoo leen di defal yu mel noonu ngir bëgg leen a bëgg réeral nit ñi. Moo tax borom bi ne wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Koo xam ne nee na bàyyi na tudd Yàlla, bàyyi tudd Yàlla musiba la. Koo xam ne bàyyi na tudd Yàlla, nee na dañ koy prépareel seytaane soo xam ne day ànd ak moom di ko jàppale muy jommale. Kon daanaka sooy boo nga ne ku la gën a sori alquran ak sunna, gën laa sori ak sell, gën laa sori ak mbaax, moo la gën a bari ay axwaal seytaaniya. Axwaal seytaaniya mooy yooyu nit ñi di wone te fekk tegtalewu mukk karaama. Moo tax alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani rahimahullah day wax ne inna alladi istaqarra inda alaamati anna xarqa alaadati yadullu ala anna man waqaa lahu dalika min awliyaa illah. Nee na lu bare bari ci nit ñi, mbooloo mi, dañoo jàpp ne kéemaan ku ko wone rek ci wàlli yu Yàlla yi nga bokk. Mu ne wa huwa galatun mimman yaquluhu. Nee na ñay wax loola day juum nañ, du caagi ni ku wone xarbaax rek wàlli yu la. Lu tax? Mu ne fa inna alxaariqa qad yadharu ala yadi almubtili min saaxirin wa kaahinin wa raahib. Nee na ndax xarbaax moom mën naa feeñ ci loxo yi ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, ab jabar wala ab gisaane kat wala ab làbbe sax. Fa yaxtaaju man yastadillu bi dalika ala wilayati llahi taala ila faariqin. Mu ne kon ki ko bëgg a tegtalee ak wilaaya ci Yàlla, nee na aajo woon a nga xàmmee yooyu. Mel ne dañ ne ko nuñ koy xàmmee, mu ne wa awla ma dakaruhu an yuxtabara xaalu man waqaa lahu dalik. Nee na li gën ci luñ koy xàmmee mooy nattu ki nga xam ne moo feeñal xarbaax yooyu. Fa in kaana mutamassikan bil awamir alsharciya wannawahi kaana dalika alaamata wilayatihi. Su fekkee xool nañ ko gis ne kii ku tënku ci sharia la, di def liñ koy digal, di bàyyi liñ koy tere, nee na kon loolu màndarga la ci wilaayaam, ci ne ci wàllu Yàlla yi la bokk. Mu ne waman laa falaa, koo xam ne nag gisuñu ko mu tënku ci sharia, nee na loola du tegtale mukk ak wilaayaam. Kon loolu lu ma ta xàmmee la, mooy mbir mu njëkk mi. Mbirum ñaareel mi ci ni nga koy xàmmee moo di alkaramaat la tujdi fiha taallum wa taalim. Karamaat du lu ñuy jàngi, lu ñuy jàng ñi di la ko jàngal, ñi di diw sàngam daa nekk fi béréb sàngam di jàngale ay karaama, ku ñëw mu jàngal la nga dem yóbbu say karaama. Déedéet, loolu amul. Njabar nag ak yi nit ñi feeñal ak di loxos yooyu, ña koy def mën nañ la ko jàngal, teg la ca sart ya nga xam ne moom la ñuy jëflante. Say loxos ak say xar baax. Kon loolu ci li leen wutale la bokk, mooy karaama kenn mënu koo jàng, karaama kenn mënu koo jàngi, waaye yëfi loxoskat moom mënees na koo jàngi.
Mbokk yi, kon xam naa ñu ngi koy yemale fii. Après incha Allah dina def yeneen partie.